Lala.
Sama biir bee doon daw.
Nga ni?
Sama biir bi.
Ay waay waay waay, dugg naa di. Laa ilaa. Waa dal bi génn. Ay Mbappé mi teg na ma gàcce ni jële waa dal bi, dal bi génn nañ. Mbappé lekk na ba xëm. Mbappé lekk na ñu. Allah, Allah, Allah akbar. Laa ilaha illallah. Jugal, jugal. Sauvé. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah woon naa la Tuuba ay Allah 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 Allah. Am Mbappé am. Ndox la.
Lii di ndox amu.
Waaw, léegi démarré ma indi la ndox bu set, démarré. Démarré ma indi la. Ma indaale la pot. Waaw, ok, waaw, merci, merci Prince Mbappé, naa indaale la pot. C'est fini, tu manges plus.
Waaw, jusqu'à demain matin.
Waa reeraguñu di.
Du reer, du reer. Du reer, du reer mbaab ñax bi ma tegal lépp.
Maalo stressé nañ.
Stress bi ma tegal yëpp tey.
Stressé woon nga waxal.
Maalo rus nag, maalo góor la.
Xoolal ñu nga wàcc, xoola xoola xoola, ñu ngi raxas kër gi. Fauteuil yeeg yëpp génne nañ. Da nga teel a blessé.
Waaw.
Échauffement nga blessé, échauffement te teel a màggal bi. Xool yi. Lii la.
Lii.
Forox.
Forox caay.
Gis nga, nga teel a blessé nii te xam naa doo si lekk ndax blessé nga. Gis nga. Doo ci lekk moom. Kay moom lu oyof rek, salade. Yow kay ay grignoté rek.
Waaw.
Yow kay nii. Voilà. Grillage rek, grillage.
Grillage, waaw.
Kese.
Kese, waaw.
Añ bi ñaari kudd ah.
Añ bi ñaari kudd, waaw.
Ak naan lu tàng lu bëri.
Naan lu tàng lu bëri.
Ah kay. Mais xës jàngkat yi war nañoo ñëw ci kër gi jàng ba pare ba nit ñi génn di ñibbi de, xës daal di koj jàngkat yi.
Fii ku fi ñëw
comp leen.
Jàngkat bi comp naa, jàngkat xasida yi comp naa, tàggat yonent ma dugg na leen yee ku sopp yonent bi ngay jox ba libéré waat sama lépp taxaw na.
Xës bi mu joxoon jàngkat yi récupéré na ko de.
Ah yow ci li nekk rek laa nekk.
Récupéré wul, dafa jël plus.
Établissement.
Ñu lay jox kudd nga ni loxo ngay jël. Man nag je dégage tous mes responsabilités.
Waaw, man maa jël sa dépense.
Je dégage tous mes responsabilités. Teel naa la ko wax nag.
Bay jàmbur.
Kay.
Wàññi leen affaire yi. Wàññi leen kii.
Te lépp lay dagg nag. Je dégage mes responsabilités. Gis nga, da koy jëli, kenn du ko ko jox, da koy jëli.
Da koy jëli, du nooyi sax. Mu toll nii noyeetul.
Baax na. Naan lu tàng la, lu tàng moo koy mbas, dégg nga? Ok, del naan lu tàng rek di noppalu. Tes vidéos de hôpital, je vais les mettre sur Snap.
Waaw.
Tes vidéos de hôpital.
C'est bien possible.
C'est bien?
Possible.
C'est bien possible que je les montre.
Oui.
Ah ouais? Et au moment où le docteur disait que il va te faire le piqûre, après tu te lèves, tu dis que tane nga.
Oui.
Hein?
Oui, mais on doit prendre les perfusions.
On doit?
Prendre les perfusions.
Mais pas la piqûre.
Pas la piqûre.
Parce que t'as peur de la piqûre.
Oui, j'ai peur de la piqûre.
Man sax xam nga tudd laay nekk ni ñamal ko.
Xam nga loolu.
Sama yax yi moo bañ, sama yax yi.
Waaw, maanaam boo ma waxee ni am nga dara te amoo ko, ba ma traité ci loolu, traitement boobu mën na laa gaañ.
Ah, yax yi yëpp si ne yax yi.
Wax ma lan moo lay metti.
Yax yëpp ay metti, yax yi. Yax yi, biir bi moo doon metti, léegi biir bi arrêté na, yax yi muy metti. Gis nga, biir baa ngi metti, gis nga, suma ompoo day metti. Léegi yax yi mooy metti, yax yi. Sama yax yi garab lañ koy mujjee def.
Barki sëñ Bamba da lay pikiir, barki al da lay pikiir. Yaa fi wax ba ni wax ni da ngaa feebar, ma indi la hôpital.
Waaw.
Da lay pikiir.
Biir bi arrêté na de, maa ngi sentir ni sax biir bi ci boppam dellu si na.
Barki Barki Seydina Muhammad, dañoo tudd pikiir nga ne da nga feebar, da ngay pikiir. Eh, docteur.
Man ci boppam sama biir.
Docteur, pikiiral ma ko, pikiiral ma ko. Barki Seexul Xadim, docteur bi da lay pikiir. Pikiiral ma ko, pikiir ko. Saa si ku baax ñuy siyaar. Da lay pikiir. Pikiiral ma ko, pikiiral ma ko, da lay pikiir de.
Mooy metti waat.
Barki
koy yóbbu, dañuy yóbbu sama biir bi di ko andi.
Barki sëñ Bamba da lay pikiir. Loolu koy man maa la ko wax moom. Waaw, teg na ma coono gu rëy. Génn naa hôpital, maa ngi dem ci pharmacie bi. Waaw, teg na ma coono gu rëy. Yow vitamine foo ko jël? Yow dootoo lekkaat ba keroog ngay ñibbi.
Vitamine yi bëri.
Dootoo lekk ba keroog ngay ñibbi yow.
Suba la, suba kay nga war a.
Pare nag, kii tey la màggalam, 17 avril, 17 safar.
Man kay màggal gi fi mu toll nii kay damay jaayante rek. Ko damay jaayante rek.
Xam naa après dañuy seet si waat suba rek.
Waaw, suba incha Allah.
Xoolal.
Waaw.
Bi si kaw.
Waaw.
Seulement bu biir bi métti kese la.
Bi si kaw.
Waaw, bi ci suuf moom mën na koo jël deux moom.
Ok.
Ñëw naa.
Génn na hôpital.
Ay sama waay.
Génn na hôpital.
Ay sama waay.
Eh.
Ay, bàyyi leen caaxaan.
Babe, dugal reer. Ah, yaa ngi ñëw. Waaw, jugal mos tuuti rek, jugal nga mos, dégg nga? Jugal nga mos, mos rek, dégg nga? Dégg nga Babe? Dégg nga? Ah, mos mos, dégg nga? War nga mos tuuti rek. Daal di naanaat lu tàng. Tëdd, xam nga ma la. Incha Allah. Waaw, baax, dégg nga? Mos rek, dégg nga?
Oh, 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 alerte, alerte, alerte.
Nawle dafa fort. Waaw kay.
Yow ngir wax de.
Da ngeen may dama ni nawle daa fort. Omaro. Nawle dafa fort. Waaw.
Ngeen anigal anigal nga ni.
Ñu ko yóbbu hôpital dispensaire. Ñu màggal si mu yóbbu ko.
Ana moom invité madame Thiam. Ah.
Dem ñibbi nañ.
Invité madame Thiam a ngi noonu. Invité madame Thiam, ndekki 19 safar. Mbappé.
Fixé na
Yaruwaale rek. Ah ouais. Wesh la famille. Yàlla na ñëpp am jàmm. Yéen Mbappé ne yaru na de. Maa la ko wax de, Sëñ Tuubaa de ay mbirum yaru rek war a dee. Ah Mbappé, wuy ma, ndox bu bëri rek, dégg nga? Ndox bu bëri Mbappé. Te xoolal bool bi, bu ko jege, dégg nga? Lay yóbbuwaat bi moom, bu ko jege. Café rek ak ndox bu bëri. Waaw kay, ok Mbappé, ok. Ndékki, waaw, léger léger, waaw, léger.
Fay ngi noonu.
Ah. Nu mu ne.
Ngi noonu.
Ah, nu mu ne.
Mbappé.
Li ma def xam nga ko, xam naa soxnaa.
C'est fini la magal.